Doxee nu ñuy doxalee finance réew mi, nu ñuy defee nangam ak nangam, te yow yaa doon approuvé mais doxalin bu criminel bi nga xam ne moom la régime bi nekkee woon ci bopp réew mi. Donc loolu bu ñu fa àggee, dafa am benn xeetu laxisme boo xam ne moom moo am, et loolu il faudra que ñu dénoncer ko ba ñoom ñu am taxawaay bu mën a méngoo ak li nga xam ne moom moo di ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk en face.
Alors, au chapitre des réactions, puisque yow yaa doon lijjanti réaction yeeg yooyu, gisoo ci benn boo xamante ne ci àddoom, ci réaction, ci waxi premier ministre, attiré sa attention ba ñu war ko mën a bàyyee xel?
Ah, man de li ma gis mooy li nga xamante ni je pense moo yéem Baye Assane, yéem moom, moo yéem Sénégalais yëpp, te xam naa ni yow itam war na laa mën a yéem. Ndax bu ñu demee ba APR di toog di fustiger la sortie du premier ministre, d'abord li nga siy njëkk a jàngat mooy lan? Mooy que politiquement ça ne les arrange pas, parce que y a benn ténor politique bi fi nekk bi nga xamante ni ñoom seen yalwaan daf ko këpp déjà, Ousmane Sonko. Donc déjà loolu premier point la bi nga xamante ni en nañ ci Ousmane Sonko, ndax yàqal na leen seen noos, ñu wax kooku ñu ñàkk ko wax. Ñu jógee ci loolu, tey aspiration politique yi ñu amoon même pour le futur, Ousmane Sonko daf ko émoustillé ba nga xamante ni dafa nekk à néant. Maanaam APR, Ousmane Sonko daf ko fekk ci diggu dooleem, déjjati ko, waaye déjjati waale racine bi nga xam ne moo fi nekkoon ba tey jii ñuy naan naax saay naag aw na nii ak am na le ku nekk gàddaay jël sa yoon.
Bennoo amatul yaakaar daal.
Amatul yaakaar, merci. Bennoo tas yaakaar, Bennoo amatul yaakaar. Fi mu toll nii foofu lañ toll ak ñoom. Et mu am nag loo xamante ni dañ ko wax muy que ni moom Ousmane Sonko li mu wax dafa daal di tuutal ki nga xam ne mooy le président de la République. Ma leen di fàttaliwaat, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo toog ci kanamu Sénégalais yi devant la RTS et les médias du Sénégal, devant des journalistes aguerris. Ñu laaj ko ne ko: Ousmane Sonko, est-ce que sentiroo ni daf lay def de l'ombre? Est-ce que sentiroo ni Ousmane Sonko chaise bi nga toog nii daf koy xool? Mu ne waxuma leen mu xool ko, na ko lorñe, na ko xool bu baax a baax a baax, parce que man dama ko yéene. Mu ne man mii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pendant des années j'ai combattu pour que Ousmane Sonko nekk le président de la République du Sénégal. Moom en 10 jours il est parvenu à m'élire à 54% pour que ma doon le président de la République. Est-ce que kon man tey jii nii war naa mën a dëpp sama veste pour bañ kaa yéene lii? Donc na xool bu baax a baax, ndax siis bi dama ko yéene te xam naa ne mën na ko. Donc sur ce débat là, je pense que ils sont toujours dans le show politique, parce que nag dëgg la, képp koo xamante ni tey am nga école de parti, naam sax ñoom seen parti la ñu fay jàngale, Yàlla xam doy na, mais teewul xam nañu ni ils ont besoin d'être présents ci li nga xam ne mooy dans la communication. Te fenn la ñu mën a amee sujet, Ousmane Sonko wax wala jëf, ñu daal di jël benn affaire analyser ko. Mais seen i analyse, xam nga la moo tax ma ne la man seen i analyse mënuma jàpp ne am na légitimité. Parce que la ñuy kaas, ñoom ñoo ko wan Sénégalais yi ba ñu gis ko. Tey tous ces problèmes yi nga xamante ni ñu koy pointer du doigt, benn kese laa si jël. On parle du taux d'endettement, nous sommes à 119% du PIB ci li nga xamante ni mooy suñu endettement. Waa tey 99,8% yi, kan moo ko leb? APR moo ko leb. Bu ñuy wax, nañu wax nit ñi ni li nga xamante ni mooy régime Pastef ba mu toogee ak léegi, maanaam la mu lebagum ñuy coow 10 000 milliards laak 50 000 milliards laak lu mu mënti doon, nañu jàpp ni Pastef mu ngi toll ci 19,2% du PIB, waaye 99,8% yi nañu jàpp ni APR moo ko leb bàyyi ko fi. Maintenant régime Pastef ñëw, obligatoirement il faut que mu rétribuer li nga xamante ni mooy dette boobu noonu, parce que l'État c'est une continuité. Donc ay argument la yoo xamante ni tey jii nii ñoom xam nañu ni ça existe, mais ça ne les arrange pas, duñu ci mës a wax. Donc il est temps en tout cas que ñoom ñu daal di def table rase ci li nga xamante ni moo fi jot a jàll. Ba pare tey sortie yi nga xamante ni ñu ngi koy jóg di dal ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, au-delà d'être le premier ministre du Sénégal, c'est un citoyen sénégalais, man je dirais même pas président de parti. Te keroog il l'a bien dit, naam nag ku ci nekk bu la neexee nga ne non, il ne parvient pas à faire la dichotomie entre li nga xamante ni mooy casquette yooyu, ay non dafay amputé empiétiner li nga xamante ni mooy taxawaayu président wala yu ni mel. Mais man li ma gëm ba des mooy lan? Mooy Ousmane Sonko, il a parlé en tant que sénégalais, il l'a dit, et je pense que être premier ministre ne fait pas de lui moins sénégalais les sénégalais yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Te ba muy wax, wax na ci li nga xamante ni moo ko ñeel, expliqué na raison yi nga xamante ni moo koy poussé ci loolee. Te man gëm naa ne bu ci doxee tamit noonu la ci doxee. Maintenant APR toujours ci li nga xamante ni dañu nekk mooy lan? Mooy nañu xool daal ban prox ndool lu ñu mën a téye ba débat bi ni ñu daal di koy alimenter. Mais pour man actuellement le véritable débat se retourne ci li nga xamante ni mooy les projets yi nga xam ne teg nañu ko. Débat bi mooy lan? Mooy ci endettement bi nga xam ne ñu ci nekk. Débat bi mooy lan? Mooy ci économie bi nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a propulser, accélérer ko. Débat bi mooy li nga xamante ni mooy les grands investissements. Et ça, ils ne veulent pas que les Sénégalais dem ci débat yooyu, parce que xam nañ ne bu ñu demee ci débat yooyu noonu, ils verront les efforts considérables yi nga xamante ni état du Sénégal mu koy def. Parce que dëgg la, dëkk bi dëkk.
Dëgër na de, metti na lool, mais y a des efforts qui sont en train d'être faits. Am na ay mbir ñu toog. Looloo tax man ma rejoindre li nga xam ne Pa Assane wax na ko: il faut que la communication de l'État ñu xoolaat ko.
Et d'ailleurs dinañ ci ñëw sax.
Il faut que ñu bàyyi di ñu fàttali chaque jour les problèmes, am na fii diw, bàyyi na fi lii diw. Non, dites-nous ce que vous faites depuis un an. Wax leen ñu yan jéego ngeen teg, wax leen ñu yan réussite ngeen am. Par exemple, il faut que tey le PM génn dem Côte d'Ivoire wax ne par exemple récupérer nañ plus de 15 milliards. Il faut que PM génn wax ci télé pour wax ne récupérer nañ tant de milliards. Il faut que PM génn pour wax ne annoncé nañ tel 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 ba ci li nga xam ne mooy Mercedes Benz bi war a teg. Et pourtant on a des ministères qui sont là, on a des directions qui sont là. Donc pour man foofu noonu aussi ñoom ñooy laisser du terrain, parce que nag la nature a horreur du vide. Boo waxul, say morom dañuy toog di wax, te ku ci nekk sa intérêt ngay wax. Donc pour man loolu moo waral peut-être tout ce tralala et ce tintamarre bi nga xamante ni ñu ngi ñu ci bëgg a dugal. Mais dëgg-dëgg mbir mi mooy lan? Mooy que Ousmane Sonko def na discours am, wax na na mu daan waxee démb ak barki démb. Donc pour man amul dara loo xam ne war nañ ko ci mën a critiquer.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa ne yaa ngi jëm ci yeneen yitte.
Jërëjëf.
Ah, ñu ngi lay yeewi, mais suba incha Allah daañu daje ak yow. Oui Ngoné, ba tey ci liggéey bi la. Waaw, li muy def yi rédaction bi ko yónni ba tey ci liggéey bi la. Alors ci li ñuy wax, maa ngi dégg même au chapitre des réactions, Ngoné, am ñu wax ni premier ministre Ousmane Sonko li mu wax teg ko ci justice bi, war nañ ci mën a déglu waa UMS ñu indi ci ay tontu. Daanaka lim leen wax waxuwut lu ñu mën a dégg la ci réaction yi.
Ñan ñoo ko wax?
Waaw.
Ñi daan wax.
Alassane Sall, waaw. Dégg nañ ko ci pàcc boobu mu wax ko.
Pape nag, wax dëgg Yàlla moom, man am na ñoo xam ne seen wax. Yow li ñu leen defal nii nii rek, ñoom dañ la woon fay pour ngay wax ci ñoom. Parce que mérité wuñ ko. Wallaahi ñoom li lañ ci jublu de, ñoom seen kàddu fu mu egg, peut-être ñeneen duñ ko déglu, mais il suffit que yow nga wax ko ci plateau bi fii nii, nit ñi mën a dégg li ñu wax. Parce que am na ñoo xam ne duñ leen déglu. Moo tax ñoom il faut ñu commencer duñu fay ñun pour ñoom sax seen ay commentaires ñu ngi koy mën a wax.
Laaj ma ka ma waxoon ne ma: mais toi, ta chaîne YouTube là, Pass TV, tu prends pas les opposants. Déglu.
Pourquoi?
May ma siisu.
Loo ko wax?
Ne ko kilifa bi, moi je veux le pays avance, c'est dur, yéen ñu ko teg, li ñu metti yëpp, ñu dal yëpp, yéen la. Léegi man temps bi nga xam ne dañ ko doon rey suñu bopp pour yéen ngeen dem, ma ñëwaat pour ngeen waxaat lu ngeen di wax.
Non, il faut que nit ku nekk jël
Mu reetaan ne ma ne ko lu ngeen di wax, lan ngeen di wax?
Mooy buñ la waxee waxal looy wax.
Looy wax, looy wax waa koñ bi.
Xam koñ bi nga war a génn, wootoo wax ci koñ bi.
Génn war a disparaître, jóge foofu yëpp.
Yow koñ bi nga xam da nga faa war a génn, léegi yow loo fay wax?
Nga toog di
Ak boo waxee kan ngay di, kan moo lay déglu ak kan ngay waxal ah Pape?
Te nag fa nga toog di ma seetaan, loo ma wax delloo na ma la ko.
Ak man mi lu ma wax delloo naa ko.
Loo ma Loo ma jiiñ rek jiiñ na ma la ko aw.
Baal ko, baal ko. Xam nga Pape Ousmane, ah mooy li ma la waxoon démb, mënuma la wax lu ma la waxul woon démb, waxaat la ko tey. Ousmane Sonko li mu wax, nit a ngi toog ci saalam di wax lu gën a garaaw loolu, boo xam bu ko waxoon ci penc mi dañ koy jël si. Te moom wax fi lu garaaw loo xam ne nit mënu cee teg loxoom ne lii li mu wax am na. Ku nekk yaa ngi ŋàññi justice bi nu muy doxee ba léegi. Ku nekk yaa ngi am ay jafe-jafe yoo xam ne justice mënu la ko lijjantil. Te simple citoyen dong nga. Kon moom foog naa li mu wax.